Ousmane Sonko de moom ku bëgg lu baax. Ku bëgg ku baax ku ne boo ko gisee bëgg ko.
Dëgg la.
Waaw, ku ñëw ne dama bëgg a defar réew mi, Sénégal yëpp ànd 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 ndoo ngeen yow la. Booy bon ñu ne bàyyi bon buñ bëggee lu baax rek ñu ne ko yow nga ku soxoru rek bàyyi nga wax ko. Démb nag damaa dégg lu ma xaw a naqari ci benn waay. Mu ko sant kooku Fall xum ëpp xum ëpp Fall la tudd xum. Mu daan Ousmane Sonko buy waxati, nañ ko buy wax nañ ko bindal li muy wax. Xamul ci li muy wax dara Ousmane Sonko bu Ousmane Sonko allo.
Ñu ngi lay déglu.
Ma ne Ousmane Sonko, boo ko gisee nga xam ne nit ku sell la, dafa jàng, xam ne diineem, xam ne léppam. Dafa jàng, dafa jàng, bokkut ak ñi nga xam ne dañuy tendance rek. Moom li muy wax ci temps la ko teg. Te li muy wax ku ko dégg xam ne wax ji muy wax ci temps la ko teg. Wax joo xam ne ku ko dégg xam ne lii waxu dëggu la. Nit ku dëggu la Ousmane, nit ku dëggu la te du nit kuy fayantoo. Soo gisee kanamam gis ko xool ko rek nga xam ne nit ku baax la, du nit kuy fayantoo.
Jërëjëf.
Ñu bari dañu tiit defe ni Ousmane Sonko bu jëlee réew mi day fayantoo, moom du bokkut ak ñi nga xam ne dañuy fayantoo. Ousmane Sonko du fayantoo.
Dëgg la.
Kon boog yàlla na ko Yàlla may ndam, yéen it yàlla na leen Yàlla may ndam.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Baax, waaw, baax na, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko nuyu, di kontaan ci wooteem. Alors yaay booy, fi ma bëgg duggaat rek bokk na ci bu ñu analyser discours. Donc am na ñu ci bëri ñi nga xamante ni lu ñu ci gën a jàpp mooy bu fekkee Sonko nee na bu bokkul ci élection yi, le Sénégal sera dans le chaos, maanaam dinañ dund loo xamante ni ba ñu dalee nekk histoire politique sénégalaise ba tey mosuñ ko dund. Noo jàngatee kàddu
Mooy la ma la waxoon rek keroog. Mooy troisième mandat bi day posé wu ba léegi. Parce que boo gisee yii sarax ñuy génne, yii wax ñuy wax ba léegi, jël ko dëggal ko téye ko ne Ousmane Sonko est condamné 2 ans. Donc loolu bu ñu bëggee dëggal loolu, bëgg koo def dëgg, jël ay caaxaan, jël dëgg teg ci ginnaaw, jël ay wax yoo xam ne du ay wax kasaw kasaw la teg ko ci kanam, mooy bu dañoo bëgg Sénégal am fitna. Ndax élection sans Ousmane Sonko mooy dëkk bi day kawo. La amoon nii passé, buñ ñaan Yàlla mu amaat, xañ ko dem élection, bëgg jël Karim teg ko. Karim nee na kenn du ko amnistie. Donc ki nga xam ne dafa nekk ci dëggam, mu leer na ko ci dëgg la taxaw, du deltu ginnaaw, te Karim ci loola taxaw. Xëy na Khalifa Sall bëgg na dem élection, mais réew mi Ousmane Sonko la ñu bëgg. Yow xam nga loolu. Sénégal, Afrique, Ousmane Sonko la ñu bëgg, àdduna bi Ousmane Sonko la ñu bëgg. Kon nañu fexe Sénégal ñu bañ a xañ kenn ak xam ak yelleef muy mu dem. Ousmane Sonko benn erreur rek la def, mooy tudd Ousmane, sant Sonko, bëgg Sénégal, gën a populaire ci Sénégal, kon opposant sénégalais yi bëgg la, ñu ne yow doo ko fi defee, doo fi génn, doo fi jaar, doo fi aw, doo fi amee jàmm. Te Ousmane Sonko nee naa la xalu safara la, ku ko ngëp ci sa loxo di nga ko bàyyi. Moo waral jàpp ko yombul, te ku ko jàpp nekk ci fitna, te ku ko jàppit sa bakkan ci xott gerte. Ousmane Sonko yenn na ci kaso bi, mooy Sénégal tàkk na, Sénégal day tas tasar. Kon nañu moytu ku mel ni que Ousmane Sonko ci côté baatin ak zaahir. Yàlla am nu mu ko def, doomu aadama yi topp ko, ñi bañoon démb nangu tey, seen pexe dafa jubut, ñépp topp Ousmane Sonko, nga ne kooku dama koy baare yoonam, mooy Sénégal du dem, dara du dox, élection 2024 du am. Kon nañu moytu buntu Ousmane Sonko jaar fa ne da nga koy baare wala da nga koy tere dem élection, mooy li muy wax dëkk bi ci kaw la jëm.
Alors ba tey bu ñu taxawaatee ci discours, parce que yàgg nga wax ni nañu moytu yenn loxo extérieur yi daal di ñëw am dugal ci seen loxo ci histoire politique sénégalaise. Tey nag ñu gis ñi nga xamante ni ñooy waa France 24 ak ñi nga xamante ni ñooy ba ci États-Unis, mu mel ni partout un peu dans le monde y a une main extérieure yoo nga xamante ni ñu ngi dugg ci histoire, ci politique gu Sénégal, di ci ñëw di ci intéressé wu. Alors tey noo jàngatee loolu? Est-ce que ñun dañoo war a toog ba nga xamante ni il faut mu am benn main extérieure bu mën a jubbanti suñu politique, wala ñun dañoo amatul ay capacité yu mën a jiitee suñu réew?
Parce que ñun suñu nguur moo njëkk a prôné loolu. Ñoom ñoo mën njëkk a wone incapacité bi nga xam ne dañoo gëmul presse sénégalaise. Bu ñu demee ba gëmatuñ presse sénégalaise, mu dem ba presse yi nga xam ne ñoo nekk au niveau mondial ñëw Sénégal bëgg ñu arranger li nga xam ne, parce que liberté de presse amatu fi. Journaliste bi amatul sañ-sañ wax li nga xamante ni loolu lay gis, amatul sañ-sañ tamit wax li nga xam ne mooy dëgg. Donc ki nekk bitim réew am na sañ-sañ tey ñëw, lépp lu fi xew mu wax ko, wane ko. Loolu moo indi tey Sénégal gars yi dañ leen a xoj ba fii nii, am na ci loo xam ne mënatuñ koo def.
D'accord, dinañ ci ñëwaat léegi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Chérif, ñu ngi leen siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér, sang bi.
Waaw, di rafetlu seen jotaay bi noonu.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, di wax ci tuuti rek ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, li may njëkk mooy Macky Sall Discours am bi jàll, wax na lu am solo, mu ne du présenté wu 2024, incha Allah. Day bàyyi Sénégal. Gis nga loolu bu mu ko yàq, wax jooju mu wax. Sénégal yëpp dañoo kontaan ci loolu ba pare di ko déglu nag. Déglu gi mooy nag continuer def élection yi transparence, képp ku ci mën a, ku ci bokk, ku ci war a bokk bokk ci, moom ku bokk bokkut, mu organiser élection yi leer nañ, ku Yàlla dogal Sénégal yi fal ko, ñu fal ko. Yii ñu koy digal nag ak li ko jéem a gëmloo, saa boobu mu teg ko ci suuf, muy mbirum Ousmane Sonko. Mbirum Ousmane Sonko du lu ñuy laal, lu ñu teg ci suuf la. Moom mënu ci am ndam, te bu ko yëkkatee tamit day sonal boppam, donc day gàccal boppam, day gën a oyofalal boppam. Maa ngi lancé bépp appel nag ci Sénégal yëpp. Fan yii di ñëw dama bëgg Sénégal yëpp, kenn ku ne nga génn ñu jéem a wax ci rapport Cour des comptes ak suñu 1000 milliards yi ñu defoon ci Covid, ministre yi ko sàccoon lekk ko te weddiwuñ ko. Macky Sall wax, bu dee wàllu yoon lay wax, na wax ci ñooñu fu suñ xaalis toll ak ba rapport ya, rapport yooyu ñu génne woon na fan la toll, ak ministre yi jëloon xaalis milliards yooyu fan lañ ko def. Loolu moo ëpp solo fopp lii muy wax nii. Lii muy wax nii diggante Ousmane Sonko amul sens. Li am sens mooy 1000 milliards yi ñu sàcc ak rapport Cour des comptes bi ak maanaam passeport diplomate yi ñu sàccoon def ci lu ne ak faux billets yi. Yooyu laa bëgg Sénégalais yi fan yi di ñëw ñëpp mars pour loolu leer bala moo dem, ndax loolu dafa war a leer nañ ci kanamu Sénégalais yi.
D'accord, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci, jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi koy jaajëfal di rafetlu kàddu gi. Alors yaay booy, ma bàyyi la nga àggali ba tey. Nee nga li tax loolu, c'est parce que ñun ñoo mënul gouverner et que dëkk bi amatul daanaka liberté d'expression.
Parce que bu ñu taxawee tey ba mbirum yoon taxaw, président Macky Sall taxaw, tribunal taxaw, ñu war tey juger benn citoyen sénégalais, ñu ne tey viol dafa am. Loolu dem ba ñu écarter loolu yëpp, ñu delluwaat di wax ay waxu corruption de la jeunesse. Mooy bëgg ñu réew mi am jàmm. Bu ñu demee tam ba sunu ministre de l'intérieur taxaw, ñu jël ay sénégalais di rey ay sénégalais, ñu tuddee leen ay milices, ñu ne waaw, ay citoyens simple lañ, ay ñoo xamante ne ay manifestants ñoo yoroon ay armes. Loolu day dem ba benn waxtu bu ñun bu ñu mënatul gën suñu bopp. Comme tubaab bi ñun ba léegi ñun dañu coloniser ba pare di ñu topp. Donc ñoom bu ñu demee ba ñoom mën a am enquête yu leer, gis ne ñoo xamante ni ci réew mi lañ bokk, dañ leen a jël, ñi ngi armé wu di dal ci kaw sénégalais yi, mu nekk benn genre guerre civile boo xam ne bu ñu organiser Sénégal ay armes, mu mën a jënd ay armes yoo xam ne ci ay milliards la jar, mu mën a dugg biir Sénégal, ay sénégalais ak ñeneen ñu dul sénégalais dugg fi, comme ñoom niñ ko constaté seeni enquête, di rey suñuy doom, di ñu faagaagal. Tey ñuy seet tey force de l'ordre yi nga xam ne dañ leen yaakaar, ñu ñëw ci biir kër yi di jël xale yi, di leen jàpp, di leen tëj, di leen torturer. Parce que loolu yëpp ñoom lu ñu signalé ci médias internationaux yi la. Lu ñu constaté la, lu ñu filmé en live direct la. Te sénégalais yi seen bopp, télé ci poche moo ko defan. Ñuy filmé ay nit nekk ci terrasse, presque dee yi nga xam ne am na yëpp daanaka en live direct lañ ko doon filmé. Parce que amul lenn luñ ci mën a wax, fekk na ci réseaux sociaux yi lañ ko jëlee, ñi ko doon filmé ñoo ko dugal ci TikTok bi directement. Kon du nekk loo xam ne lu ñuy weddi. Ñi nga xam ne luñ ci jot a ràññee, ay nit ñoo xam ne tey jot nañ leen jël interview, te tey médias internationaux yi ñoo ko def, te bu doon sénégalais moo ko def tey, yow mi koy def yaa ngi ci kaso bi, mais ñoom ñi nga xam ne ñoo jógee bitim réew ñoo dem di interroger ñooñ, di wax ñii ñoo leen jël, ñii lañu aw, lii lañ leen di fay. Kon loolu nekkatul lu ñuy nattable. Dañuy ñaan Sénégal li fi jotoon am ci safaan, li fi jotoon am ci guuta, Yàlla bu mu fi amaat te Yàlla na fi yem, parce que loolu mënoon ci bañ ñàkk. Tey président Macky Sall bu demoon ba leeral ne moom troisième mandat bi du ci dem. Parce que ba ci dernière semaine bi yaa ngi dégg ñu naan président Macky Sall mooy seen candidat. Dañuy dem troisième mandat, dañ koy gagné. Kon am na ci yoo xam ne bu xasee ba jib mooy bëgguñu réew mi am ci jàmm, parce que lu constitution yi wax, président Macky Sall wax bind ko. Kon bu demee ba delluwaat ci décision yi nga xam ne moom la téye woon, kon amul loo xamante ni sénégalais yi tey war nañ ko mën a xalaat ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, wax ji Yàlla na nekk dëgg, mooy li xale di wax, Yàlla na nekk dëgg. Parce que li nga xam ne tam ñu ngi koy gis mooy lu ñu jaaxal mystiquement ci ay 313 nag yoo xam ne dañ koy rey, lu am visibilité, lu ñëpp teg seen bët la. Mu nekk loo xam ne ci lu ñuy jéem la, parce que gisuma loo xam ne war nañ ko fi mën a def. Mbir mi jeex na ba pare. Waxoon naa leen ko depuis bu yàgg, ñu jël vidéo bi supprimer ko ci TikTok, neewoon naa leen jeex na. Toogoon naa tam Chérif ne la ku mën a xeex na xeex, ku mën a am ngànnaay na wut. Ku taxaw Na nga takku ba dëgër, parce que toll nañ foo xamante ni ku mënul défendre sa bopp doo dem. Tuuti rek, Chérif, ñu gis tey ñii nga xam ne ñu ngi yor seeni arme dugg fi. Ci la xeex bi amee, ci la reyante bi amee, ci lañ sànnee tam xale yi ci géej gi. Am na ñoo xam ne tey rek gis naa benn jeune boo xam ne ñu ne ci prison bi la dee. Benn patriote. Am na ci ñoo xam ne tey yaakaar nañu seen doom yi mu ngi ci prison yi te xamuñu fan lañ nekk. Am na corps yoo xam ne tey kenn identifié wu ko, xamuñu seen doom fu ñu nekk, xamuñu dund nañ, xamuñu dee na. Moo tax lii c'est une longue histoire boo xam ne dañu nekk ci tàmbalikaay rek, mais jeexagul, parce que li ñu war a lëgmbët ak li fi xew dafa bari.
D'accord. Alors askan wi tamit ñu bëri ñu ngi laam-laame le fait que mu def discours ne du bokk, coow li ba ñii ngi félicité, mais beneen wàll bi itam ñu ngi wax ni est-ce que nekkul benn stratégie politique? Xëy na bu demee ba ci biir, comme ni nga ko waxee sànq, am na ci membre parti ñu bëri di wax ni que dañ koy moom lañ mooy nekk seen candidat. Donc yow da nga jàpp ni mën nañ demaat ba ci biir wax ji waroo ba nga xamante ni postulé dina mën a am.
Parce que da ngay gis ne le même jour mu annoncé tey du def candidature. Da nga gis déception bi ak désolation bi nga xam. Am na, da ngay gis jooy yi, yuuxu bi, parce que ñooñu xaw ma lan lañ mën a apporter président Macky Sall. Toogoon naa fii di la wax, Chérif, président Macky Sall, Abdoulaye Wade wóolu na ko. Am na poste yu bëri yu mu ko nommé, parce que xam na ni am na capacité ak performance, mën a liggéey. Mais président Macky Sall dafa ànd ak ay sàcc, ànd ak ay ñoo xam ne jubuñu. Seen loxo dafa taq. Seen loxo dafa taq mooy am na lu bëri ci réew mi fii xew fi. Tey bu doon ni moom xam na ñi muy àndal dafa am fu ñu ko nar a yóbbu, Du sore ak ñoom. Parce que nit da ngay gis tey koo xam ne transhumance la, dafa transhumé, jóge ñëw ci beneen parti, ñëw ci yow. Parce que xëy na am na la yaakaar loo xam ne bu ñëwee ci yow mënu la ko yokkal. Parce que benn bokk yaakaar, da ngay gis ne souvent ñu mën politique nekkuñu fa, ñu aay tamit carrément, am culture politique boo xam ne dañ ci yàgg, yaru ci, màgg ci, xam ne ñuy politique yi nekkuñu fi. Parce que da ngay gis à tout moment da ngay sentir violence bi ak mën saaga bi, ak à tout moment bu ñu waree jàppale président Macky Sall ci benn côté bi, ñoom taxaw ci plateau wax seeni argument, te ñenn ñi bu ñu waxee rek loxo dal gémmiñ. Parce que nee nañ ko wax feeñ, bu ñu waxee rek da nga leen di xeeb seen personnalité ak dayo bi nga xam ne président Macky Sall jox na leen ko, jox leen les moyens pour ñu liggéey. Da ngay fàttaliku bi mu fi demee benn lycée boo xam ne tey waroon na ko tabax. Mu waroon pare lu yàgg, mu ñëw naan ko lycée bi fii la awa, fee la xari ar benn wet jaar, te lu mu financé woon la ba mu mat. Ñoom ñu war a def retard yoo xam ne moom lu mu yaakaar ne lu war a pare la, te ñu def ay retard ak manque de performance boo xam ne am nañ ko. Ki la jox capacité, jox la moyen, nga war a taxaw ci li nga xam ne mu ci la la teg, yow ngay layam ni la. Moo tax man la am na ay cuune yu mu àndal yoo xam ne tey bu duggee ci kàmb gi rek ñoo ko ci dugal. Xam nga wax boo ci nekkee doo ko ragal.
Effectivement, mais est-ce que loolu du dem ba indi quand même le fait que mu war a mën a postuler waat? Parce que xëy na bu demee ba gis ni fi mu ne nii amul kenn koo xamante ni mën na ko wuute ci parti am, wala ñëpp màbbeeku ne yow lañ bëgg a jiite.
Parce que ki war a dem ba sa dem jot, Ki war a dem, Chérif, ba sa dem jot, ñi nga nekkal amuñu dayoo ak farata ak fulla war a mën a taxawal la yow boo fi nekkul.
Est-ce que loolu mooy tax?
Donc buñ ko mënul 12 ans biñ fi nekkee, du léegi lañ koy mën. Parce que bu demee ba président Macky Sall bëgg nekk lépp boppam, bëgg nekk ministre de l'intérieur boppam, bëgg nekk ministre de la justice boppam, nekkal bopp lépp boppam, te ñu mu nekkal amuñuy farata ak tey jomb-jomb ak am jom pour war a mën a taxawal ko fenn fi, mooy moom xam na ni mu àndal dañ ko sërëxal. Te loolu au dernier moment la koy soog a xam. Parce que nit bu amee lu mu la dénk, surtout mu dénk la alal, dénk la lu mel ni askan, parce que moom mënta yor lépp, dañ ko waroon nañ ci mën a def farata, respecté Sénégalais yi, lu dul ñu taxaw di leen saaga, di leen manqueloo, di leen doyadiloo. Parce que nit tamit boo magum lëndëm boo ko dajul mu daj boppam. Dañu dem nag ba Sénégalais yi daj seen bopp, xam ne ñoom la, ñu taxaw nag jug taxaw jàkkaarloo.
D'accord. Alors fi mu toll nii ba tey ñu ngi dem ci 2024. Am na ñuy wax ni élection yi mën nañ koo dàq ba beneen yi date, duñ ko def ci date bi nga xamante ni
Chérif, man gëm ma ne sa élection mën na nekk fii. Président Ousmane Sonko, moom mayuñu ko jàmm, mayuñ ko liberté. Barricade bi dañul, ñu may ko liberté boppam pour mu dem élection. Gëm ma ne Sénégal élection bu mucc ayib mën na fi nekk sans moom. Sénégalais ñoo ko dul nangu, te Ousmane Sonko mooy Sénégal.
Donc fi mu toll nii, tant que waxuñu ci dossier Ousmane Sonko, élection mënul am Sénégal.
Déggoo Ma ne Ousmane Sonko, bu li ma la wax, bindal fu la neex, sans Ousmane Sonko nii élection dara du am. Ousmane Sonko, président Macky Sall waroon na mën a am taxawaay tey di jëlale, Am na ci yoo xam ne boo jiitee dangaa war a du teg yërmande ci sa kanam, sa kanamu lépp. Sagam Yàlla moo ñuy jéggal di ñu yërëm. War nañu am farata ak fulay di jéggale, di seet ki war a jiitu ñu jiital, ñu nekk ci ginnaaw topp ci ginnaaw. Sagam moom dafa fas yéene dem te heure demam dafa jot, jeex na, abaana mu war nag organiser élection yu mucc ayib. Sagam moom loxam seppi na ko ci bañ set, ñu doxal ginnaawam nag ba ndang mu dem dem bu rafet boo xam ne tey woy wi day gën a rafet, mais warta ñaaw te mi ngi commencé ñaaw nag, parce que li ñuy def nii, Yàlla moom bal ba tàkk na ba pare.
D'accord, mais politique, yaay booy, ni muy demee, est-ce que tey jàppoo ni woroo gi dafa bëri ba nga xamante ni ku nekk sa intérêt bopp nga fi nekkee? Parce que daaw ci heure yi gisoon nañ fi coalition yu bëri doon ànd, ku ci mel ni Ousmane Sonko daan na ànd ak coalition yu bëri, ñu daan àndandoo di xàccandoo, foo leen fekk ñu taxaw. Tey ñu toll ci moment tembe bi, mu mel ni ku ne looy séentu mooy nekk président de la République du Sénégal.
Parce que Toogoon nañ fi nag gis si Barthélémy Dias, Ousmane Sonko am taxawaay ci moom bu mucc ayib, parce que Barthélémy, man sama bopp dama ko gëmoon. Mais boo demee ba am noo xam ne danga koy doxalee, gis nga nit léeg nañ yéene bal teg si la, boo ko dóoree day dellu ci sa kaw. Taxaw ne tey Soham Wardini, loolu Ousmane Sonko moo ko wax de, kenn du ko fal maire de Dakar. Mu wañ loxo Khalifa Sall ni tey Barth la ñuy fal maire de Dakar. Te heure bu ko nguur gi wooyee ci wàllu yoon, comme élection yaa ngi ñëw, Sénégalais jóg leen, bu leen kenn jiitu tribunal. Feestan fa del, taxaw leen, xeex leen. Barthélemy président dina doon tey maire de Dakar ci Sénégal, te ba mu ko waxee def na ko. Nit nag lu mu wax def ko, liy waxam di jëfam, donc ñëpp dañ koy gëm. Président Ousmane Sonko tey bu ko nit ñi gëmee ci waxam ak jëfam la. Am na taxawaay boo xam ne tey Barthélemy bu demee ba naan abonné leen sama compte, lépp désabonné, parce que ci moom la. Gis nga lépp luñ la fay rek mu doon lu nekk ci yow, dafa fekk la nga leble moo baaxul. Te président Ousmane Sonko nag lebal na fi ku ne, parce que déggoon nañ fi tey Gaston Mbengue, ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla gën a yokk wéram.
Amiin yaa rabbi.
Mag mu am xam-xam. Mag dafa mat a bàyyi cim réew, du Yàlla waaye du Yàlla de, waaye yàgg na ak Yàlla. Neewoon na président Ousmane Sonko xale bu baax la, bu yaru la.